Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Weer laal weer wi, kon danañ xam ne yow mën nga maa jot ci mbëgg gi ma bëgg yonantu, wala nga mën a dellu démb, kon danañ xam ne yow mën nga maa jot ci bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kon nag wal muallaqu ala al mustahili mustahilun, luñ acc lu jomb lu jomb la, luñ acc lu dagan lu dagan lay doon. Dégg nga? Kon maanaa bi maanaa lii kon mënta nekk. Mu nekk man raama mu nga mel ni ka sàkku na ba tey darkal wasfi jot melow Yàlla wa. Kenn mënu ci, kenn mënu fa àgg. Wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi aydan ati. Qad aksaru, bari nañ ñoom borom xam-xam ya wala ñoom wëykat ya, ngir tagg yonent bi bëri nañ lool. Walakinnahum, li fi nekk ci ñoom, qad gaadaru, bàyyi nañ mutaraddaman barabu sëkkukaay. Bàyyi nañ ba léegi, ba bàyyi nañ ay pax yoo xam ne nit mën na koo sëkk, mën na faa ay pax yoo bu fekkee da nga doon sëkk, di sëkk ab barab ba mu des ab barab, ñu ne barab ba def la fa des mooy mutaraddam, maanaam des na place yoo xam ne mën nañ koo sëkk. Waaye boo tey li mu bëgg a wax mooy ba léegi tamit ñu ñi mënuñoo wax a wax a wax a wax ba jeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ila axiri dahri. Kenn mënta wax ba jeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ko tagg bëri nañ lool, waaye kenn mënta jeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñi ko tagg nag du wut ne yonent bi rek lañ woy, waaye yonent bi rek leen feeñal. Seen woy yi lañ woy yonent bi rek ceeñ feeñee. Kaab ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tëkkoon, nee na deret na fu ñu ko gis nañ ko rey ci jamono yonent bi. Kaabu bari na woyum woy, waaye woy yi ca gën a siw, woy yi ko siwal mooy woy bi mu woy yonent bi rek. Imaamul Busayri ku bari lu mu woy la, waaye Hamziya ak Burda la nit ñëpp xam nañ ko. Waaye yeneen yi am na ñoo xam ne balaa nga xam ne lii am imam Busayri ko woy da nga jàng bay bëgg a dee. Waaye Hamziya ak Burda moom ñëpp xam nañ ne imam Busayri moo ko woy. Demet, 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 demet. Moo tax kii tamit di woy nii moom Mawlana Cheikh Ibrahima, moom yonent bi rek lay tagg. Moo tax tamit foog na yonent bi feeñal ko, foog yonent bi feeñal ko, moom tamit feeñal na ko. Mu ne nag gannaaw mbir mi nii la, fa aasartu, man bëgg naa, fa aasartu, xëfal naa, mooy tànn naa, xubbal Mustafa, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duuna gayrihi, walis keneen ku dul yonent bi. Kon man tànn naa bëgg yonent bi ci leneen. Walaw Umm Kalsum, di la Umm Kalsum la, walaw kaana, di la nekk na Maryama, Maryama. Ñu ne Umm Kalsum ak Maryama, xam nga ay doomam lañ, ay doomam lañ. Ñu ne xaj na daf leen a bëgg, daf leen a bëggoon xaj na. Ñu ne di leen nga xam ne Umm Kalsum la, di leen nga xam ne Maryama la.
Yéen a ngi déglu 88.
Ala kulli xaalin, Wala ñu ne déedéet, ak ku mën a doo rek, ak ku mën a doo rek, comme li Baye di wax ci rexle ci seerul xaax bi, fa tuxneekaan dafturi Kurzin wa Xaalidin, nga xam ne Oustaz Baram Diop rahimahullah radiyallahu anhu, ni ñu ko firile woon rek, bëgguñoo noppal, dafa leen daf ñu naan mooy téere Samba ak Demba. Waaw, téere Samba ak Demba pour noppal ñu, waaye mooy téere ku mën a doo rek. Waaye nag ñooñu Xaalid ak Kurz ak Xaalid ñu ay nit lañ. Xaalid syrien la, ba Kurz waa Turquie la, yaakaar na Xaalid Bukdash. De boo demee ci téere boobu Baye Thiam seen liggéey leeral na ci ñaar nit ñooñu lool lool lool. Moom tamit Yàlla na ko Yàlla fay, moom tamit macha Allah ko doo góor la. Waaw, liggéey na liggéey bu am solo, waaye yëf yi bu la jegee dootoo ko gëm. Waaw, bu la jegee da ngay foog ne dara, waaye liggéey na liggéey yu am solo, yu am am solo. Walaw Umm Kalsum, di la Umm Kalsum la, walaw kaana Maryam. Te xam nga ñaar ñooñu tamit liggéey nañ lu bari ci diine ji nag. Ñoom ñaar ñooñu, Umm Kalsum ak Maryam, yaakaar naa liggéeyal nañ bàyyi lu rëy de. Waaw, liggéeyal nañ bàyyi lu rëy. Mu ne tax, moo tax mu ne fa wallahi, giñ ne ma ci Yàlla, maa fil qalbi de di nekk ci xol bi xazun cër li xayrihi ñeel kenn du yonent ku dul yonentu bi. Sama xol bi ku dul yonentu nekku ci. Fa xayru rasulillahi, ku may yonentu bi sax laysa amut, ku dul yonentu sax amut. Li taalama, ngir nga xam loolu yow. Waaw, parce que moom kenn rek fi nekk, moom kenn rek fi nekk, moom kenn rek fi nekk. Day na waar de, moom kenn rek fi nekk de, day na waar de. Mu ne wax nag mujiza yonent bi, mu ne ashaara, junj na ilal muzni, jëm ca niir wa, fa saala, mu yol mu sarmadan lañ dappetal dappet, une semaine muy taw. Wax nañ dégg, yàgg nga ko dégg ci gàmmo yi.
Nit ñëw ci yonent bi, fekk mu ngi toog ci minbar bi rek, mu ne ko nit ñaa ngi bëgg, gàtt yaa ngi dee, nit ñaa ngi bëgg a dee, dara amatut, gàncax yi wow na, ñaanal Yàlla, ñaanal ñu Yàlla. Mu teen rek mu taw, muy taw di taw di taw di taw ba bés bi del si ajuma. Ñu ne beneen waay jóg, wala waa ji jógoon moo jógaat ne ko ñaanal, ñaanal Yàlla taw bi taxaw. Mu ne xawaalayna la alayna, yow Yàlla taw bi soppi ko mu dem feneen, bu mu nekk suñ kaw, bu mu daanootu suñ kaw. Ci saasi rek ñu mu toj rek, ñu toj rek, ñu bi jaar ne bi jaar dem ci àll bi. Kon mu ngi noonu. Waaye raama ba mu sàkkoo maskal maay téye ndox mi, am saka jàpp na ko mulhaman, dégg nga, di luñ yënkeewal. Ba mu bëggee ndox mi taxaw, dafa taxaw ci saasi rek. Waaw, lii yëpp karaam mujisa la, waaye karaama la ñeel gaa yu baax itam. Lu mel ni lu bëree bëree bëri bëri bàyyi def na ci lu bëree bëree bëri bëri, lu bëree bëri bëri. Waaye na Qurayshan, naka Quraysh ayyabu, ayibal yonent bi, wa saxaru, ñu toroxal ko, ñu sonal ko.
28.3.
Quraysh mbon gu nekk def nañ ko yonent bi, ayibal nañ ko façon ayibal bu nekk def, ayibal nañ ko ko, dof nga ak njabarkat la ak seytaane la, nanga ma nanga, lu ne wax nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla ne ko kaay ma wan ne mbir mi maag yow la, kenn bokk ci. Mu ne ba wa shaqa ko, astaghfirullah, wa shaqa xotti na, wala wa suqa xotteef nañ la woo ñeel ko jaww ji badran, mbir muy weer muazzaman, bara buñ màggal. Bañ ko waxee rek duñ la gëm mukk, fekk tojo wa weeru daanu fii, ñaanoo ba weeru ñëw fii, duñ la gëm mukk. Mu oo njabootam gi nee na su may wax da leen wax su may ñaan da leen wax amin. Aminu fa inna man waafaqa ta'minuhu ta'mina al malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Ñaan leen, ku aminam dajeeg amina malaayka, Yàlla jégal la. Kon al mu'amin wa daa'i sharikaani, kii ñaan ak kii wax amin, ñoom ñaar ñoo bokk société bi. Waaw, kii ñaan ak kii wax amin, ñoom ñaar ñoo bokk. Boo nekkee ngir muy ñaan, del wax amin rek, waaw, lu mu am da nga ko am, dégg nga. Waaye tamit wax nañ ne Imam Ghazali nee na bu fekkee da ngay ñaan ci mbooloo, mu ne demiri day ko def mbooloo, demiri day ko def mbooloo. Waaye Yàlla na ma Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla yëkkati sama njaboot gi, Yàlla na Yàlla xamal leen, te yaa ngi toog ak ay nit, ah de bul wax ne Yàlla ma Yàlla ubbi buntu wërsëg yi, Yàlla na Yàlla faj sama xaajo. Déedéet, bul waxee noonu. Yàlla na Yàlla faj suñuy xaajo, Yàlla na Yàlla defar suñuy mbir, Yàlla na Yàlla nangam, noonu ngay waxee. Nga defee nit ñi di wax amin. Waaw, nit ñi di wax amin, noonu mooy yoonu ñaan. Ba weer wa xottee ko, ñu ne ko li njabar la rek, du dara. Ndax Yàlla wax na loolu ci Alquran: walaw annana nazzalna alayhim malaikata wa kallamuhu almawta wa xasharna alayhim kulla shay'in qibalan ma kaana li yuminu. Nit ki mu ne Yàlla mu ne malaaka yi sax suñ ñëwoon ñu dekkil ñi deewoon te du tax nit ñi gëm. Ngëm mu ngi ci loxol Yàlla, kum neex mooy ku ko neex rek mooy gëm, ku ko neexut du gëm. Kon kawatif du tax a gëm kenn, kawatif taxu du gëm kenn. Mu ne warut da delloof nañ loo ñeel ko shamsun jant bu ayda xurubiha, gannaaw ak sowam. Dégg nga, xare Xaybar delloo nañ ko jant bi, yónni nañu Ali, mu ne shaghaluna an salaati al asri, dégg nga, wala salaati al wusta, te de yónni na si ne Ali mu dem, mu ñëw, mu waxtu wi weesu ko, mu ñaan Yàlla waxtu wi del siyaat. Mu ne weeg wa in kazzabu, ba ñu weddee ko, qad anzala, wàccee na alxaqu Yàlla muxkaman alquran jada juñ xarañee, wàccee na alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa haddamu, mu mabbu ahzaban ay kuréel bi ramyati kaffi, ci sànni tenqam ma, téye ci loxo bi ay xeer, mu sàbbal ba ñëpp di ko dégg, mu teg ko ci Abubakar mu sàbbal, mu teg ci loxo Omar mu sàbbal, ñëpp di ko dégg, mu sànni. Fa yaa ajaban, wana ma kéemtaan, wala fa yaa ajaban, kaa leen seet kéemtaan, min ramyatin ki sànni hina haddama, waxtu wa mabbe doj rek, loxo doj rek mabbu junni ay lépp junni nit. Loolu dara gënu ko yemu. Xare xam ndax noonu la woon, loolu gën dara gënu ko yemu. Suuf nii rek nga xam ne boo ko sànnee mën na am doog ci buntu néeg bay sax, nga sànni ko mu sa mu mbooloo mi lépp suuf dugg seen bët. Loolu doy na waar. Abu Sufyaan ne ku dem maa ngi dem, ku demul maa ngi dem man. Bañ dawee génn dëkk ba xam ndax te lu métti la woon, lu méttee métti. Léegi buñ koy nettali dafay neex nii rek, waaye lu méttee méttee métti la woon. Lëndëm na ba nga xam ne booy dox doo gis, boo tàllee sa loxo doo gis sa bopp, te pare mu ngi sedd nag. Waaye lu métti la bi. Yàlla na Yàlla yokk leeral yonent bi rek ak ñu nen ànd nag moom. Bo yëf yi bu paasee rek nga ne yo nga fa ne yomboon na, waaye musta yomb. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi dootuñ ñëw ci dëkk bi mukk di xeex ak yéen. Saa yu ngeen xeex ak ñoom rek yéen leen fekk, jeex na, dootuñu fi ñëwati. Xam nga loolu tamit kooku de xam na yëfi de. Ba bi muy génnaat dina kenn song, kenn jugootul Màkka di ñëw di song waa Medina. Allahu akbar.
Mu ne nag ni Yàlla defee lee mu ñeexal noonu yi, am na ñeneen ñoo xam ne am na leneen lu ñu am, ñoom lu baax lañ am. Moo tax mu ne wax hadaa jubal na Allahu Yàlla aqwaaman ay nit bi nuuriñ ci leer wala bi nuuri xawaariqin ci leer ak ay xarbaax. Am na ñoo xam ne daf leen a jubal na leen, Yàlla jubal na leen ci barkeb leer ak yonent bi. Abubakar Sadiq ba mu jógee Saam, mu ne ko ñu fekk yonent bi di ak yonent fe ak yonent nubuwwatu wàcc ci moom, ba mu ne ko Yàlla ma yónni ci yow, daf ne ko luy sa tegtal? Mu ne ko màggat ma nga dajee Saam, comme ni nga koy déggee ci gàmmooy. Mu ne ko màggat yi ma dajee Saam bari na. Mu ne ko ki lay wax nangam ak nangam nangam nangam. Mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wa bi sayfi, waaye ci jaasi nag, yahdi lay jubalee Allahu Yàlla man kaana ka nekk na ajrama di bàkkat. Mujrim mooy bandi yu mag yi, al mujrim. Kon bàyyi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram nu mel ak nit ñi, mu ngi mel ni ñi feebar ak docteur. Docteur am na koo xam ne docteur boo xam ne daf boo ñëwee ci moom daf lay wax ne bàyyil reer guddi, bul na bu reer guddi, bàyyil ataaya, bàyyil guru, yooyu la lay wax rek, soo ko bàyyee rek wér. Mooy Abubakar Sadiq dafa dajeeg yonent bi rek, yonent bi ne ko Yàlla ma yónni ci yow, mu wax rek mu teg indi ay wax rek mu gëm ci saa si. Am na beneen docteur boo xam ne moom, beneen malade boo xam ne bu ñëwee ci docteur bi foog docteur bi pikir ko, danañ ko pikir wala ñu defal ko ay perfusion, loo ko mooy du baax ci moom. Mooy Omar ibn Xattaab. Omar ibn Xattaab dañ ko pikir mu door a jébbalu. Poñe ko, poñe ko ne ko doo day, Omar doo day, ba la wàccoon ci nit ñi njëkk ñu wàcc ci yow doo day. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallah. Gis nga de, am na kenn koo xam ne moom beneen ku feebar koo xam ne Yàlla na Yàlla musal ci boobu feebar, mooy nit ki bu feebar jabet, ku yore jabet, feebar jabet, tànk bi am na góom wala am fu góom, dégg nga, te dara munu ci dara, dog rek. Buñ ko dogut waa ji góom bi dana lekk jëmmam ji, dana ko rey. Dañ koy dog faj ko. Kooku mooy ñoom Abu Jahlin ak ñeneen ñeneen ñooñu. Buñ leen rayu société bi yàqu. Moo tax leen rey rek ndax bu société bi yàqu. Nga noonu la ko bàyyi leeralee. Loolu la nga wax bu de wax ji am solo la. Moo tax mu ne wa bi sayfi ci jaasi yahdi lay jubal Allahu Yàlla man kaana ka nekkoon ajrama di bàkkaat. Yu fiidu dina jëriñ nag uluman xam-xam faidaat ñi da koy bëbb wa max na man ak ay màng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jëriñ nit ñi ci xam-xam, mu ngi jëriñ nit ñi xam-xam, xam-xam boo xam ne dafay sotteeku daa iman, nga xam ne si naa li ne noonu su ma neexoon baa baa rek, baa bisimilah, ma sëf ci 70 gëlëm, ma diisal ci 70 gëlëm, baa bisimilah rek. Waaw. Walaw annama fi l ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafida kalimatullah. Yëf yi du jeex. Alimta shay'an wa ghabat anka ashyaa'u. Xamal lii rek, xamal lii ne sa xam-xam fii la em, waaye lii amul, lii du dëgg, déedéet. Lu ne am na, lu ne rek am, bu lee dara. Waaye gu benn ñaari gaa yi jógoon dem jàngi sirru, jàngi xaatim. Ne bañ jàngee xaatim, bañ demee bañ delsee, romb ñëw ci benn sëriñ. Sëriñ bi ne ko yéen fu ngeen demoon? Ñu ne ko ñun ko dañoo jàngi woon xam-xam asraar. Mu ne la lu ngeen wan leen ma li ngeen fa jëlee nag. Ñu rëdd benn xaatim rek, jëmee ci benn ceene or ci suuf si. Góor gi ne leen delloo leen ceene or gi nag. Mu ne leen delloo leen ko. Waaw, delloo nag mënuñ ko delloo. Góor gi jàng moom te affaire bi dellu. Mooy leen dem leen jàngiwaat. Waaw, yëf yi du jeex, yëf yi du jeex mukk, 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 du jeex. Dafa yaatu, yëf yi dafa yaatu. Ku ne rek dafa am loo xam, kii xam leneen, kii xam leneen. Yu biir dana muy alak nag juyee seen ay lël, mooy ay mbooloo soldaar, lépp dolaali ngir réer, aram ram ay mbambare xare. Mbambare aram ram mooy mbooloo mu bëree bëri bëri bëri. Wa am madaarij matale hudaahu njubam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al arda suuf karhan ci forcé wa taatan ak ci coobare. Ñuy jébbalu nañ ci seen coobare nga xam ne dañu leen wala nag ñu uyu leen. Am na ñoo xam ne nag balaa ñoo jébbalu ñoom danañ wax ak ñoom, dañ leen duma, song leen, def leen ba ko defee ñu doon mën a jébbalu. Mu ne fa arbun, fa urbun arab yi, ujmun ak aj lakkat yi, arsala jubal na moom yonent bi al kulla ñëpp amee ma matalal. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubal na arab yi, jubal na làkkat yi, mooy waa Iran ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Naa lii day mooy li bàyyi waxoon rek, alhamdulillah, wa hadiyuna wa irshaduna yaummu jamil afaqi. Suñ mbir dana daj àdduna, daj na dina daj làkkat yeeg arab yeeg yëpp.
Mu ngi dañ na làkkee arab yi du si gis nga lu nekk moo ci sa ci yéen dina mën naa nekk karaama ci ab yonantu ak wàllu Yàlla. Mun nag bàyyi mu ne waxata ataana ba dikkal ñu ad diinu diine ji wal ilmu ak xam-xam wa tuqaa ak ragal Yàlla. Su taxutoon ak yonantu bi ana fu ñuy jaamoo Yàlla? Kuy xam diine fooy jaam, foo bëgg a jaamoo Yàlla, fooy jaamoo Yàlla? Xel mënut a jaamoo Yàlla. Su taxutoon ak yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ana xam-xam? Su taxutoon ak yonantu bi ana ragal Yàlla? Walillaahi ñeel na Yàlla sukkurun sant bi nabi ci barkeb suñu yonent bi wala ci sabab suñu yonent bi mu xattamun muy lu ñu waral. Kon ñun war nañoo sant Yàlla ci barkeb ci yonent bi mu jox nga xam ne moo ñu xamal lii. Ndax mën nañoo wax rek dem leen jaamu Yàlla te duñu wax ni ñuy jaamoo Yàlla. Te boobaa tamit boo ëllëgee tamit comme ci jàppale comme ci jàppate boo neexee mu buggal la. Waaye yónni na yonent bañ na ko ba yónni na 100 000 yonent ak 20 000 yonent ak ñeent, tànn ca 300 yonent ak ñett 13 ñooy nekk mursali. Ci biir 313 yooyu mu tànn ci juróom ñu nekk borom ulul azmi, ñooñu indil diine ji nii. Moo tax gis dëgg bàyyi ne su tawatoon yoon ba mu demee ca daje Faysal ba ca Makka ba bu ba égyptien ba taggee buur bi, bàyyi bi mu jëlee moom bi mu sant Yàlla dafa sant julli ci yonent bi, sant yonent ba pare daal julli ci yonent ba pare sant buur bi nag ne buur bi te ñu ngi koy sant, waaye balaa maa sant buur bi sax Yàlla yonent bi lañu war a njëkk sant, ndax xam-xam yonent bee ko fi indi, nguur yonent bee ko fi indi. Lu jiitu yonent bi arab yi amuñu woon nguur, man sa morom daan rek la woon. Dégg nga diine arab yi xam-xam nekkutoon ci ñoom lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun bu ñuy buur bi di teral, mu ngi teral ci buntab xam-xam, xam-xam bi ñuy terale yonent bi moo ko fi indi. Moom tamit nag su taxutoon yonent bi nguur gi mu nekk du ci nekk. Dégg nga waa ji wax, dégg nga wax ci wax ji gudd, dégg nga dégg wax ci bàyyi, dégg nga dégg mu ne suma fi ngeen bu ngeen yaakamte doon sax daa lañ ko nettali ndax wax ji am na njëriñ. Xam nga bàyyi nettali na ko ci rajo, yaa ngi koy dégg seen rajo yi, dégg nga. Waaye moom amatum benn complexe. Daje gars yi foo xam ne foo jógee ñu ne tey ba nga juddoo màggee Koose Kaolack nga ñeseen dem ba alamal arab yi dem bëkkanteeg naar yi, borom xam-xam yi nga xam ne jàng nañ ba yi téere yi dem bëkkanteeg ñoom di leen daane. Ah ba tey ku góorgóorlu rek kon mën nga am dara di yëf yi nag laaj góor dafa laaj góorgóorlu. Mu ne waqat saara mujj ne fii naa ci ñun. Cheikh Abdou Malik mi nettali na ma, mu ne Hachim Misri moo ko wax, mu ne ko na ngeen jàng bu baax a baax a baax a baax, ndax boo jàngut da ngay tëju rek, da ngay tëju rek. Mu ne ko na ngeen jàng bu baax a baax a baax, ndax bu ngeen jàngut da ngeen tëju rek. Loolu la ko wax, loolu dëgg la de. Ah am paracétamol rek ci ngeen nekk. Mu ne waqad saara mujj na fii naa ci ñun almuslimoona jullit yi, alhamdulilah léegi jullit yi bëri nañ. Waaye ndanaa nekk na fa ñun a'immatu ilmin, ay njiiti xam-xam, saalixuuna ñu dawee baax, takarruman ci mbaax ba tey rek. Mu ne am nañ ay nit ñu baax na ñu nekk ci ñun, wa tafaddulan min Allahi tabaraka wa taala.
Yéen a ngi déglu Baye FM.
Mu ne wa fii naa nekk na ci ñun rijaalun ay góor saabiquuna ñu de way jiitu. Am na ci góor ñoo xam ne ci ñun ñu garaaw a garaaw a garaaw lañ. Laa lil aqtaa danaa nekk na fa ñun lil aqtaa bi ñeel xutbu ya xatmun ak xatmu xaatima wilaaya Muhammad yi Cheikh Tidiane lay wax. Xab foo njort ko kanzan muy ndamb mu tal saman ba da buñ nëbbu, maanaam jàppal Cheikh Tidiane xutbul maktum la, kenn xamu ko, yonentu bi rek ko xam, yonentu bi rek ko xam. Du ne yëf yonentu bi dafay am saaba yi rek aqtaa bi daf yonentu bi mbiram dafay dem di dem di dem rek, di dem di dem rek, di dem di dem rek. Mu ne salaatun dolleeku taraanga wa taslimun ak jàmmal ak nuyoo ala Taaha, Yàlla nekk ci yonent bi Ahmad Ahmad wa alin ak ñoñam wa asxaabin ak saabaam siraatan yoon muqawaman mu de wuñ jubal. Boliitu boli xarfu daal boliitu bi xubbil Mustafa alxatmi Ahmada Abil kawni wal axlaaqi far'an wa maxtada ataani hawaahu qabla an arifa alhawa suliitu bi niiraan ishtiyaaqi Ahmada. Mu ne buliitu na toof nañ ma bi xubbil Mustafa ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxatmi ki nga xam ne mooy xaatim anbiya wal mursalin Ahmad Ahmad mubashiran bi rasulin baada yaati ismu baada ismu Ahmad. Yàlla man na too bëgg yonent bi. Waxoon na la keroog ne wa kullun wa laylaahu wa baraamu mutalun, ku ne am na ku la Yàlla nattoo. Waaw, ku ne rek am na ku la Yàlla nattoo. Waaw, ku ne rek am na ku la Yàlla nattoo. Boo demee nag loolu la, boo demee nañ koy ba xel toujours. Abil kaw ni nga xam ne mooy bàyyi kawnu bi, wal axlaaq te mooy bàyyi jikko, faraan ci doom wa maxtadan ak ci cosaan, faraan ci bànqaas wa maxtadan ak ci cosaan. Yonent bi mooy bàyyi lépp, mooy bàyyi lépp, mooy bàyyi doomi Da mooy bàyyi doomi, mooy bàyyi bàyyi, mooy bàyyi maam yi. Dégg nga? Bàyyi nag mu ne ataani dikkal na ma hawaahu bëgg yonent bi qabla an aarifa njëkk may xam sax alhawa bànneex. Dégg nga? Bëgg naa yonent bi lu jiitu may xam sax bëgg bànneex, bëgg dara. Dégg nga? Dafa judd rek, dafa judd rek judduwaale bëgg yonent bi, màggale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su liitu lakkeef ma bi niiraan ishtiyaaqi ci safaraaw cofeel sama Ahmad, Ahmad, bëgg gi ma bëgg yonent bi, loolu safara la waqe dafa nekk sama jëmm ji di ma lakk. Xam nga kudin ñu ko fekkee jamonoom, xam nga kudin par benn per rek la ciy naan, nit war a naan. Bàyyi moom daanaka ay ñett ak ñeent la ciy naan. Waaw, ay ñett ak ñeent day di sotti ci loxo bi rek naan. Maqaam bee tax du ko wàññi dara. Ak li muy yëg tamit keneen yëgu ko. Li muy yëg keneen yëgu ko. Mu ne aliqtu aju naa bi ci yonent bi wan naasu tamit moom nit ñi fi sinatil karaa ñu ngi ci ngëmmentug nelaw. Man ba may aju ci yonent boobu nit ñaa ngi nelaw, ba may ittewoo mbiri yonent boobu nit ñaa ngi nelaw. Même ci zahir sax, même ci zahir sax bi muy yëngatu ci affaire adduna ni ci yenn yenn yi sax boobu kenn yëngatuwut. Boobu kenn yëngatuwut, bi muy yëngatu kenn yëngatuwut, kenn yëngatuwut bi muy yëngatu. Léegi nag moo tax mu ne dana am na feneen fu may wax ne léegi nag ñu may buux, léegi nit ñaa ngi buuxanteeg man, waaye man ba may jóg kenn jógut, ba muy jóg kenn jógut. Xam nga, li Baye, li mu wax ne sama maqaama baay bi laa bëgg, maqaama Alaaji Abdoulaye Niass bëgg naa ko. Waaw, maqaama Alaaji Abdoulaye Niass du caaxaan de, du caaxaan. Maam Alaaji Abdoulaye ba muy dem Makka, di dem Caire, nga daje borom xam-xam yi, nga xam ne foo nekk moom te nga xam ni nga xamee rek, waaye dëgg benn la, xam-xam benn la rek. Dem ba Makka, dem ba Égypte, nit ñi dajeeg borom xam-xam ñuy wax, ku nekk di wax ne sa manoore ca fànn. Maam Alaaji Abdoulaye yëkkati loxoom ne man am naa loxo bu gudd ci firi Alquran ci biir naar yi. Ñëw Faas, dégg nga, nekk Faas, nekk Faas, nekk Faas, te ne soxlaam bi suma soxla bi bugg du ma ko wax kenn. Xam ngay boole ma sëriñ beeg, boole ma buur beeg, boole ma Macky Sall ak bokk ma président bi, yooyu xam nga am na lu ko gën a gaaw. Yàlla mi nga xam ne mooy jaameew, comme daj lu mu bëgg dajale mu dajaloo. Loolu yow nekkal ci li nga war a nekk rek. Waaw, nekkal ci li nga war a nekk rek. Dégg nga, fi mu toog la toog, benn waaye xokk ko mu ñëw, mu yéeg ak moom, ne ko yaa doon laaj kurus Cheikh, per ci kurus Cheikh Tidiane, mu ne ko mu ngi nii, yaa doon laaj nangam, mu ngi nii, yaa doon laaj mu ngi nii, te moo waxu ko kenn. Loolu nag Baye daf ko roy ci moom. Tukki moomu, sirru boobu mu am, Baye daf koo jël ci moom. Baye teel a tukki, teel a génn réew mi, dem Faas, ñu jox ko fa Jawaahirul Maani bu Cheikhu Tidiane bi ci loxol mo Ali Harazim, mu ngi ci imam bi mool na ko. Ñu jox ko fa etu Cheikhu Tidiane, mu ngi fi. Mu jox ko kurus Cheikhu Tidiane, mu ngi fi. Benn waaye jox ko ay kannaas yu bëri ne ko Cheikhu Tidiane diw ak diw ak diw ak diw, kenn ku ci nekk jox na loo xam ne joxu ko sa morom. Ñoom ñu ñëpp lañ leen joxoon, man jox nañ ma ko, maa ngi nii di la ko jox yow tamit. Yokk bàyyi. Dégg nga, jógee fa, fu mu dem ci alamul arabi yi, fu mu dem rek, fu mu dem rek mbëkkante ak ñoom, fu mu dem rek mbëkkante ak ñoom, fu mu dem rek mbëkkante ak ñoom. Dégg nga, ay day na war de, day na war de, day na war trop. Dégg nga, formé fi ay mbir yoo xam ne léegi amatut. Mooy ñii dem Màkk mu leen di teral, daana ko def ajara, ajara Màkk, comme ni ñu ko waxee, nga xam ne at bu nekk dana dajale ñi demoon Màkk, ñi demoon Màkk mu dajale leen, bu ko defee nit ñi di gën di bëgg dem Màkk. Waaw, nit ñi di gën di bëgg dem Màkk, ndax léegi affaire bu amul jongante, mooy jongante bi ñuy def ci jumaa ji, ci alxuraan ji, xale yi def rek, jongante bu amul kenn du kii, wujjee bu amul kenn du, kenn da ngay tëdd rek, wujjee bu amul da ngay tëdd rek. Dégg nga, waaye bàyyi mu ne moom bi muy jàpp ci yonent bi ak aju ci yonent bi, boobu nit ñaa ngi nelaw. Te ma taatuma bànneexu minu ci yonent bi dara giir jamono, in kuntu jamono jama nekk mufradan di ko ñu wéetal. Boobu kenn rek laa woon.
Yéen a ngi déglu.
Waaye léegi nag mu ngi wa zuhimtu, buuxeef nañ ma nag fi hada zaman, ci jamono ji la, jamono ji gaa yaa ngi buuxanteeg man, gaa yaa ngi buuxanteeg man. Waaye ba muy jóg kenn jógut. Waaw, ba muy jóg, boobu muy jóg, maanaam Yàllaa ko teel a ee. Waaw, ba muy déglu Londres, di déglu Londres, di am ay journal yu jógee ci réewi naar di ko indi fii, ñu ko indi. Loolu da yow da ngay jaaxal sa lii nag fu ko ne war a jëlee. Da ngay dégg mu ne Senghor sama néeg bi la xamee ne ci la doyee député, sama néeg bi. Boobu bu kër tubaab bi tëjoon, bu ñu wàccaan sama kër rek, ku bëgg wuyu téléphone sama néeg bi ngay ñëw. Waaw, te li may wax nii am na ay seede, ñu ngi ay seede yaa ngi fii toog ci mbooloo mi. Ah, du loolu la woon. Ah, ba muy pare du léegi de, ba muy pare du léegi. Te loolu nag mbiri zahir rek laa wax nag, mbiri zahir rek, mbiri zahir rek la. Mu ne wa zuhimtu, bu xeef nañ ma fi hada zamana, ci jamono ji, Wa inna nii naka man bàyyi la fi xiiratin, maa ngi ci fiir nag min man ci koo xam ne yaroo mu fay sàkku Muhammadan Muhammad. Waaw, dëgg dëgg la nag, bëgg na ñëpp dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg na ñëpp dem ci yonent bi sallallahu, waaye cër ba mu fa am nag moom, kooku moom kenn du ko jege, ku ko jege moom ngàdd la nga daanu. Waaw, waaye nag bëgg na ñëpp dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bëgg na ñëpp dem, bëgg na ñëpp baax. Walakin ni fi lekk ci man bàyyi jëllaytu raw naa leen qabla sibaaqihim. Xam nga avant ñuy dóor bal bi pour gars yi départ, man fekk na man dem na baag. Ah, kon ko koy course ak moom, booy course ak moom fooy jaar? Et avant ñuy tël bal bi moom fekk àgg na. Ah, kon doo mën a course ak moom di. Moo tax mu ne jëllaytu raw naa leen qabla sibaaqihim, njëkk course seen. Waqad niltu am naa tabriz al quruni, raw maska li Ahmada ñeel Ahmad, raw naa gars yi ci yonent bi, raw naa leen. Ah, wax na dëgg de. Waaw, lim laalu tax mbir mi di demee nii? Mu ne wa izzul abdi, teraangaay jaam bi, izzu malikihi, mooy teraanga ak sangam rek. Waaw, xam nga li nga dégg mu wax ci waxi olofam ne foro buur bi kenn du ko gaarlu. Waaw, foro buur bi moom kenn du ko gaarlu. Ay solo ñi nga xam ne ñoo nekk ay gone président Macky Sall, ay gone, la ilaha illallah, ku rep rek leen, ku rep rek leen di laal de, ndax ñoom Yàlla ju taxaw lañ. Waaw, ñu pour ñu présenté Yàlla fii, ñoo leen présenté. Fa taw yamini, topp ak ndeyjoor sama, alkawnu kawnu bi abdan bi may jaamu sabadan di kuñ sangal. Yàlla defal na ko kawnu bi topp nañ ko, kawnu bi lépp topp nañ ko. Waaw, kawnu bi lépp topp nañ ko. Macha Allah, loo mën a wax rek yaay wax ba yàqu rek, waaye moom ni war ni mel mel na ko pare, dara mënu koo wàññi. Moom li ngay wax du ko wàññi dara, yow lay yàq rek. Waaw, rawatina yow ngay jullit nag far, sooy jullit wala nga bokk moom tariq wala ngay jullit nag far, sëñ bi am nga loo war a wax, am nga loo war a wax, am nga loo war a wax. Mu ne allah waawee ya rasulallah, e yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, war faa Yàlla nga yëkkati sikaraayati sama tawat. Maa nga ay tawat nag, Yàlla na ko yëkkati. Dégg nga, ilayka jëm na ci yow, wa xaali ak sama xaal, sama situation, maatara gisoo mukk alabda jaam bi sawada ñuulal nañ ko ci ay bakkaar. Fa xaaju sama xaaju man bàyyi, wa xaajul muslimin ak xaajooy mboolem jullit di axaltoo wàcce naa ak alayka ci yow. Sama xaaju ak aajo jullit yépp wàcce naa ko sa, dégg nga de. Bu ko defee mu ne fa tibta tey nga naf sa bakkan wala naf sa ci bakkan yow bàyyi, xurran nga gor, nga nekk gor boo xam ne am nga liberté mu sarmadan bu dappet dappet dappet. Suma xaajo ak aajo jullit yépp wér naa ko ci, wér naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waxoon na tamit ne nag, waxoon na Alaaji Saaxa ni donc man dama aajo budul faju du ma ko dégg, aajo budul faju du ma ko dégg. Man ko Yàlla na mu ta faj sa aajo du wax ak man. Waaw, ko Yàlla na mu ta faj sa aajo du wax ak man. Lii wax la boo xam ne ñaan la ci ñaani sëriñ yi ñoo xam ne noonu la ñuy ñaanee. Waaw, loolu kenn du ko wax ci ay kii, ah, dañ koy bàyyi noonu mu dem. Mu ne zamaane jamono sama talqul wacci aji boy ji xar-xaram la xayra mukaddarin du mu luñ nëxal. Nee na jamonoom xar-xaram bu tàll rek la am, waaye nag jamono moom, bu ñu waxee xar-xaram bu tàll ci jamono, nit ñi ci nekk ñoo tax ñuy wax. Wa isnaadu talaqatil wajhi ila zaman majazun, dégg nga, loolu majaz la, dégg nga. Xayra mukaddarin du mu kuñ naxal, man nax dañ na ci man, man nax nax jeex na ci man. Waxoon na la ci rabal ibadi zala takadduri wa zaaka azamu hibatan wa haba man yukrima. Man sama nax nax man bàyyi jeex na takk, dégg nga. Te loolu nag may gi mu gën a rëy ci may Yàlla yi mooy Yàlla fexe nga fexe ba góorgóorlu ba nëx nax jeex ci yow. Waaw, waaw, lu ko mooy rek bu nëx nax jeex wur da nga am problème de. Mu ne aruxu dana ma gontu, wa axduutu may xëy daa iman da pet lan ukammada defut jàqloo ma, du ma am problème, du ma jàq mukk. Lu ñëw rek li Seydina Omar waxoon rek ci laa nekk. Bés bu ma xëyee ñaari fasu yi, fasu am dépasse ak fasu ñàkk dépasse, bu ma ci jëkk, bu ma njëkk gis sama buntu ko rek wax dem sama yoon, sama yoon nekku ci. Loolu la bàyyi wax moom, looy wax nii bu ko dépasse, waaye li wax ne moom amatul njàqare, du guddeeg bëccëg amatul njàqare, yëgatul dara. Dégg nga, toog na ci jotaay bokk lii, waaye toog na ci jotaay yëngut bis kër gi dingo bis si kër bi, si kër gi kii, si kër gi, si kër gi gaay benn taalibeem ci taalibe bi magi magi mag ne ko: "Ah, sëriñ bi, mbaa da ngaa xaal?" Mu ne ko: "Man du ma xaal, man du ma xaal." Waaw, nga xaal gone, xaal gone lay jàpp sax, gone lay jàpp. Mu ne ko: "Man du ma xaal, man du ma xaal." Mu ne waxaati dina ma xëy sabu ci suba teel, Inda afdali mursalin, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suba teel fa lay ndekkee ji.
Yéen a ngi déglu Baye FM.
Fa yonent bi lay ndekkee ji.
Point 3.
Ugaadi sabuha inda afdali mursalin. Waaw, Cheikh Sukayri ji ne na woon Baye wala ne na woon Maam Khalifa, man toujours maa ngi ñëw foofu ci yéen. Waaw, wax ko ba wax ko këram ni kër gi tëddee, wax Maam Khalifa ni këram tëddee, te ñëw mus ta ñëw fi. Waaw, Ahmad Rufai ne fi xaalat al bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu anni wa arda ya naibati wa hadihi dawlatu al ashbah wala nawbatu al ashbah qad xadara famdud yadayka kay taxda bi shafati. Daanaa yónni sama rox muy ñëw ci yow toujours. Tey nag ñëwal naa sama bopp, génneel sa loxo bi. Ñuy toore gis benn loxo génne ci biir xabru yonent bi rek mu fon ko, ñëpp di ko gis. Boo demee ci manaaqibu ahlil bayti, Nurul Absar fi manaqib ahlil bayti, mu ngi fa wax jooju ci Ahmad Rufai. Téere yooyu di ko liir fa baax ndax dafay tooyal xol. Téere yooyu boo ko dul liir du weddi fay yomb ci yow. Téere suuf yanke boo ko dul liir weddi fay yomb ci yow. Moo tax war nañ di liir ay lu mel ay Jawaahirul Maani, dégg nga, ay Jawaahir Rasaayil, dégg nga, Kashif Albas, Kashful Xijaab, ak téere bépp téere boo xam ne dafay wax ci tamit ci affaire suuf yanke yi. Boo defee nga gëral bëri nag Jawaahirul Maani ak téere yooyu, ndax tamit téere yee tamit boo ci yàggee, téere yeneen téere yi boo ci yàggee yàgg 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 ci, bu yàggee. Cheikh Tidiane daf ko waxoon benn waay nekk ci téere Imaamu Sha'rani yi rek di liir rek, nekk ci téere Imaamu Sha'rani. Imaamu Sha'rani ngand la, ngand mu ngand la, dégg nga. Benn bés rek mu géwénte gis Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ne ko: anta yow Ash'arani, Ash'arani aw Tidiane yun? Ah, yow tariqa Sha'rani, ci Sha'rani nga jàpp wala Tidiane nga? Waaw, moo tax boo kii xam-xam la gaa seen biir xam-xam la, waaye am loo xam ne tamit li lay tax a bëgg sëriñ bi daal nekk ci. Waaw, li lay tax a bëgg sëriñ bi dañ ci nekk. Mooy lu mel ni kon Jawaahir Rasaa'il lu ko liir fa baax, ndax zubdatu maa fi kutubi rijaali la. Bàyyi li muy wax waxu ci waxi boppam, ay xam-xam la yoo xam daf ko génne ci téere yi, seggal ko, wax la ko. Moo tax boo demee ci Kashful Albas mu ne wa allaftuhu fi tis'ati wa sawwatuhu fi tis'ati ayamin. Téere bi maa ngi ko bind ci 9 fan. Kashful Hijab, Kashful Albas ni mu rëyee, bàyyi mu ne 9 fan laa ko bind. Wa man ansafa wa man am'ana nadara alima yaqinan bi anna Cheikh Tidiane huwa alladi allafahu bi yadihi. Mu ne waaye bàyyi mu ne ku mamal seet, ku setantal mbiri, setantal mbiri, da nga xam ne téere bii ni Cheikh Tidiane moo ko bind ak loxo boppam. Ay Jawaahirul Maani moo tax mooy zubdatu maa fi kutubi rijaali la. Maanaam téere yëpp, xam nga téere bu nekk am na loo gënee sa morom, téere bu nekk am na lu mu gënee moromam. Mursid, Laxdari li muy baax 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 am na lu mu gënee Mursid, Mursid am na lu mu gënee Laxdari, Mursid am na lu mu gënee Risaala, Asmaa yi am na lu mu gënee Laxdari. Kenn ku ci nekk rek Yàlla def na ci yow loo xam ne dafa ko ci moromam. Loolu nag mooy nit ñi, nit ñi tam kenn ku ci nekk Yàlla def na ci yow loo xam ne dafa ko ci sa morom. Moo tax Maam Alaaji Abdoulaye ñu ne ko, ñu ne ndomb, mu ne ndomb ngëneel wërul ñaar yoon, mu ne ndax wër na benn yoon.
FM 88.
Ndomb ngëneel ndax wër na waa ñaar yoon, mu ne ndax wër na benn yoon sax. Mooy dajale lépp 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 lépp, kenn mënu ko gën ñi, gën nit ñi ci fànn yépp. Déedéet, xol du sedd fépp. Waaye mu ne xol du sedd fépp, xol du sedd fépp. Kon mu ne ugaadi sabuha inda afdali mursalin. Bàyyi mu ne wa man képp koo xam ne mbiram mu ngi ko aj bi rasulillahi, ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, lam yaxsha, def dootu ragal mu ko jël ba dan noonu doj. Mu ne bu fekkee ne sa mbir yaa ngi ko aj ci yonent bi, lu noon bi garaaw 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 ci xam-xam ak ci mbooloo ak ci nangam ak xalal ak lépp, yow doo ko ragal. Waaw, doo ko ragal. Walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabilan. Waaw, xam nga ne bi ñu fi nekkee de oote ñun jamonoante day ay borom man-man lañ de, ay borom man-man la de, ñu borom man-man yu am man-man lañ, waaye dara lépp di dox. Waaw, dara dara mun dara fayut, dara dara fayut ci mbiram yi, dara fayut ci mbiram, lépp mu sottal ko avant mu génn àdduna, gas seen ba mu bënn. Ñu ngi ci naan ba léegi mu ngi nii. Nga xam ne bu la neexoon nga ne Zamzam, ndax ba mu demee Makka ñëw na sotti ci Zamzam, dégg nga, tabax juma ba mu xàgg, mu tabaxaat ko, yokkaat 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 ba mu pare, firi alquran, firi alquran, firi ko kenn xamul lim ko firi, wëlbati ko firiwaat ko ci arab. Dégg nga, di dem Risaatol di bàyyi dem jamono ba muy dem Risaatol kenn mënut dem Risaatol. Waaw, di dem Risaatol, nit ñi di jógee fii di dem Risaatol, aw seeg olof yi di dem Risaatol.
Vous écoutez.
Ñoom Ahmad Niass moom Xalifa ci lañ daanañ ci dem, ñoom ñëpp daanañ ci dem. Dégg nga, te loolu dañ fay yàgg, ay fan lañ fay am, ay fan lañ fay am. Dégg nga, gis nga télévision yi, film bi, gis nga film bi, dégg nga, ñëw bokkut ak Tool yi muy bay fii ci Taïba Niassène bokkut ak nangam, bokkut ak nangam, bokkut ak nangam. Moo tax ci occasion bi sax maa lay wax leen Seega mii nii, Seega mii xam nu mu tudd Seega, bëgg naa ko tudde beneen tur waaye Seega la gën a siiwee, moo tax ma laaj leen ko ci dara. Mu ne nit ñi dañuy toog rek di wax ci affaire karamaay Baay, moo ma ko nettalee, mu ngi nii këram a ngi nii, xam nga dañu ne toog rek di wax ci affaire karamaay Baay, karamaay Baay, lim bind, lim bind, lim bind, waaye Baay lim def ci social loolu dañ ko war a xam di ci wax, te moom daf ci xam lu bëree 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 bëri. Da ngeen ko laaj, borom culture la, culture générale la am. Waaye ne ko ba muy jàng, mu ne ma ba may jàng ndax ba may jàng Thiès, bi ñuy jàng ci affaire mbay mi suñ tracteur yi, dégg nga, dama naan dimbali tubaab bi. Tubaab bi ne ma yow lii foo ko jàngee? Ma ne ko man sama dama amoon maam joo xam ne grand producteur la ci affaire mbay depuis 1900 xaw ma la nag. Mu ne ko boo demee Taïba, dëkk bu ñuy wax Taïba foofu ci département xaw ma ñoo xaw ma la nag, boo demee foofu machine yaa yëpp nga foofu. Biñ bu mu toog tubaab bi dem ab diit 2 ans 3 ans yooyu, benn bés rek tubaab bi téléphoné ko ne ko maa ngi fii ci seen dëkk, Yow li nga ma doon wax laa doon seet ndax dëgg la am déet.
88.3.
Mu ne ko kii du nit à l'époque, kii mën a def lii, kii du nit. Gis leen ko, waaw, gis leen ko, gis leen ko, lu am solo la. Li mu bëgg a wax mooy bàyyi fa yaatu, kenn ku ci nekk rek, ñi ci wàllu téere yi lañ nekk, xam ne wàllu téere yi, ñi am relation yi xam wàllu relation yi, moo tax ñëpp lañ ci wala boole, yëfi gën a dëgër. Mu ne tawalla méngoo na rasulullah yonente bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam amri mbir sama bàyyi. Mu ne yonente moom méngoo mbiram, falam yazal masa dañ yu saayiduna di ma dimbale, man yonente bi rek may dimbale dëri sama jamono, fa surtout mu jëla mu ma jënd di kuñ màggal di kuñ teral, yonente bi rek moo may dimbale. Yàlla ñu dimbale moom tamit, waaw, Yàlla ñu dimbale, waaw, Yàlla ñu dimbale. Waaye ne atina al Mustafa ana ko waaw, man daal am na leen loo xam ne man laa gën a xool na sëriñ bi affaire yi yonente bi daal di gis yonente bi daal mooy dimbale gi demee noonu daal, am na loo xam ne daal xam nga loolu dafa xaybu, xaybu la. Man daal gis naa leneen loo xam ne daal moo gën a wóor, mooy li ñu waxoon ne Mame Alhaji Malick Sy benn taalibe ba dem ci moom ne ko sëriñ bi dama bëgg nga jox ma turu Yàlla, ma bëgg daal nga jox ma turu Yàlla, ndax daal kër ga daal dara nekk fa daal. Sëriñ bi ne ko demal ci bitig bi ma jox la nangam, boole naa la ak naar bi. Mame Alhaji Malick Sy ne ko demal boole naa la ak naar bi ma jox la dara. Mu ne ko sëriñ bi turu Yàlla laa bëgg, turu Yàlla. Mu ne ko ah bitig bi gën a gaaw turu Yàlla de, xam nga turu Yàlla moom gaawut, mu ngi nekk di kokki kokki rek, di kokki kokki rek, dégg nga. Mu ne ko demal ci bitig bi, bitig bi gën a gaaw. Mel ni nag bàyyi def bi mu waxee ma ne yonent bi méngoo ma, man moo ma gënal, moom loolu laa am, yonent bi moo ma méngoo, méngoo suma moo leen mbir, dégg nga. Nga ne ko waaye affaire kii mi yow surtout yooyu ñuy wax kii mi yow moo gën a gaaw, tabdiil ak yooyu moo gën a gaaw. Mu ne la kaay yooyu gaawut. Wa inna i'tina al Mustafa, naka sonne yonent bi aynu kii mi kooku mooy jëmmi kii mi yow, yonent bi méngoo sa mbir, kooku mooy tabdil bi gën a mag, dégg nga. Mu ne faqat saara mujj na asman di aji neex maa ummil xin ndoxam xorom taawada boo baaxoon na xorom, ndox moo xam ne ci Madinatu Munawwara teen boo xam ne dafa naqadi woon, yonent tafle ci rek mu neex, tafle ci rek mu neex. Pourtant moom nit la comme yow rek de, doy na war de, nit la comme yow rek, waaye mu tafle ci rek mu neex. Dégg nga, am ñoo xam bu ñu ci tafle mu bu neexee, bu ñu tafle mu naqadi. Waaw, am na. Wala na nooy na bairun gëlëm kaana gog nekkoon na saabandi aji jafe, gëlëm goo xam ne kenn ñi mu ko jege, mu ngi ci biir jardin bi, kenn ñi mu ko jege. Ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jëm rek jàpp ko. Mooy li maa laa jëm lay defoon ba mu demee Tiwaawoon rek, Cheikh Tidiane leen gën a jàpp, mën a jàpp jàppam xar, xar moo xam ne kenn ñi mu ko di daw di daw, kenn ñi mu ko jege. Mu ne lan la, lan la, lan la, mu ne am xar la ko moo xar, mu ne la Cheikh Tidiane leen gën a mën a jàpp xar bi. Ñu toog rek xar ma ñëw seen pegg toog moom ala maam Alaaji Malick Si. Mag ñi benn la ñoon, loolu bàyyi waxoon, mag ñi benn la ñoon. Léegi lañ ci nit ñi sos yeneen, waaye mag ñi benn la ñoon, ndax yonent rek lañ ñëwut, yonent rek Yàlla lañ ñëwut. Gëlëm ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax bi mu naññee, yonent bi ne gëlëm gi dafa sonn de, diwoo ko sonal. Daal di wax benn saaba ne ko yóbbu ko ci diw, yóbbu ko ci boromam, mu ngi tawat boromam de, yóbbu ko ci boromam. Mu dem, waa ji ne ko ah yonent bi moom ma yónni ci, mu ne sa gëlëm gi nee na nangam ak nangam. Mu ne ko wallaay wax na dëgg, wallaay wax na dëgg. Buñ ko bëggee ray tam góor gi am na gëlëm goo xam dafa daw ci ñëw ci yonent bi. Léegi bu mu naññee mu ne ah dañ ko bëgg a rey de, te moom dañ yàgg na leen liggéeyal, léegi ñu ko bëgg a rey. Mu ebal beneen waay. Lu ne, lu ne, lu ne yonent bi def na ko, lu ne, lu ne def na ko. Ba tey nag léegi nag, ba léegi nag loolu nag ku jaar fam jaaroon nubuwatu ko doo ko am, waaye yenn ya da nga ci am lu bari. Waaw, nubuwatu ko moom doo ko am, waaye yenn ya da nga ci am lu bari. Waaye naar ñor na naxiilun tàndarma, ay tàndarma bi amin ci benn at. Xam ni nga ko jàngee ci gàmmu gi rek, 300 tàndarma ak 13 tàndarma.
Jor ci ñor ci benn at. Te bàyyi mu ne tàndarma buñ ko jëmbatee balaa ñor dana mot am na man 4 at. Wa ay naan ñor na naxiilun tàndarma bi amin ci benn at, biiruhu teenam ba soara mujj na mus benn daju fuur, dégg nga, ak ndox bari ndox lool. Wa atiqay gorel nañ Salmaanu Salmaan. Xam nga lii rek doy na gàmmo, bayti yi doy na gàmmo, bayti yi doy na gàmmo. Wa utiqa goreel nañu Salmaanu Salmaan bi shawqi habibina, ci sopp suñ sang bi, suñ sopp bi Salmaan, goreel nañ ko ci bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma fi nekkoon di ko lim du jeex, moo tax mu ne boo fi nekkoon di ko lim du jeex, moo tax dama lay gàttal rek. Wala tatanaha, du day nag, du jeex mukk. Law malaatu, bu ma feesaloon mu jëladan ay tom, mu jëlat ay tom, tom bind ay tom, ay juz comme ay ajza yu ay xaaji xaaji, comme Sahihul Buxaari ni mel noonu, ay xaaji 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 xaaj, suñ ko doon bind ci yonent bi du jeex. Moo tax dama koy gàttal rek. Li anna alladi, ngir la nga xam ne li anbiyaay ñeel la yonent min xawaariqin ci ay xotte xar baax bii ci barke bi yonent bi naa la la am ko al arsalu yonent ya xayran muy xiw muhashadan ba da buñ boole. Anbiyaa boole nañ am ñu ngi ko jëlee ci yonent bi. Muhashad mooy lañ boole. Tey buñ ko waxee ci luxal arabe jamono bi bu bees bi, luxal asri, muhashdun kabirun mooy mbooloo mu bëri rek. Hashdun kabirun mooy mbooloo mu bëri. Kazalika naka noonu karamatun ay karama li ahli wilayati, ñooñ wilaaya. Ñooñ wilaaya te tam karama yi yëpp ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp yonent bi lañ yekkal, dégg nga. Fa minu ci yonent bi uniilu la mayeef leen, maa uniilu la mayeef lañ la yox ma la ngir ñu sant yonent bi rek. Lépp loo waaye am rek yaa ngi ko jëlee ci yonent bi de. Loo am rek mënoo wax fenn ko fa nga ko jëlee, ci yonent bi rek nga ko jëlee. Mu ne ayaa barru, gannaaw nag ku am yonent bi la jox, ku am ya yonent bi la jox, jëlee ko ci Yàlla. Bàyyi mu ne ayaa barru, eewe Yàlla mi nga xam ne yaa aji baax ci, ayaa kaafi, yow mi nga xam ne yaay kaafi kay fegal nit ñi seen coono àddina ak mbir yëpp, bi jaayi nabi yi naa ci daraja suñu yonent bi, li tarzuqa, Yàlla nga wërsëgal ubaydan as njaam maa yarumu lu may sàkk bu turshida, Yàlla nga jubal ko. Mu ngi ñaan Yàlla ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla wërsëgal lépp lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla jox li muy sàkku, Yàlla na ko Yàlla jox te Yàlla na ko Yàlla jubal. Ñun tam ñu ngi wax wax jooju ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima, Yàlla na Yàlla jox ñu suñuy càkkutéef te jubal ñu. Li tag fi Yàlla nga fegal fekk am naa ci ñun mbokk fi na, Yàlla nga fegal ñu dara jamono sayyidi sang sama mais sóoril mboolem ay xay xadayta yoo xam ne atte nga ko, dogal nga ko, wu ayidaat Yàlla nga dëgëral ma, wu ayidaat nga dëgëral ma. Ci mu ne Yàlla na Yàlla fegal coono yi, Yàlla na Yàlla fegal coono yi, Yàlla na Yàlla fegal jamono lépp pexe noonu yi, noonu yi nga xam ne Yàlla moo ko dogal mu ñëw ci ñun, Yàlla fegal suñuy noon, wu ayidaata nga dëgëral jàmm bi. Abul Hasan Shadili dafa wax ci Xisbul Kabir: fa inna la nasaluka dafa ma turidu walakin nasaluka ta'yida bi ruuxin min indika. Ñun li nga dogal ci ñun waxuñ nga jañ ko de, soxlawuñ nga jañal ñu ko, laajuñ lu lool, waaye dañoo bëgg nga dëgëral ñu ba nga xam ne bu ñëwee duñ ko yëg. Waaw, bu ñëwee duñ ko xam. Boo jàng latif, ma ngi dañoo boo jàng latif, bu latif bi duggee dëgg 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 dëgg, Yàlla namoon ci nit ki accident, fay géwante rek, fay géwante accident rek mu jeex. Géwante woon accident, ah, bu ko waroon Yàlla naroon a dee ci accident, boo géwante rek mu jeex. Loolu mu mooy lutu, dégg nga. Géwante woon jaan war ko matt, jaan waroon ko matt jahran, mu géwante jaan matt ko rek mu jeex.
Vous écoutez Baye.
Léeg-léeg nag nga géwante loolu xaw nag, fekk leneen dina xew de, fekk leneen dem xew. Waaw, waaye lu fulaay daal mooy foofu. Mu ne wa mudda, Yàlla nga tëbb sifaati melo sama min sifaati ki say melo sarmadan dappet. Allahu akbar. Waaw, lii ñaan la, ñaan la, ñaan wul du xaj la. Ñu ne ñaan la. Wax na ko ci Kanzul Awliya yi, wax jii nii wax na ci Kanzul Awliya, waaye tam wul du xaj tam wax na ko. Yàlla suma melo yi, melo Yàlla, Yàlla nekk ci man, melo Yàlla, Yàlla nekk ci man. Wa mudda, Yàlla nga tëbb sifaati samay melo min sifaati ko tukkee say melo sarmadan dappet. Bu la Yàlla cuubee nan la, bu la Yàlla coloré lay defati? Yàlla wala cuubal boppam kay jeex. Sibgatallahi wa man ahsanu min Allahi sibga wa nahnu la abidun. Bu la Yàlla cuubee jeex na. Moom la ñaan ni Yàlla cuub ko lay ñaan rek, Yàlla cuub ko. Mu ne wa kammilan, Yàlla nga wa kammil, Yàlla nga matal li irfaani xam gu may xam Yàlla, wa ilmi ak xam suma xam-xam, wa sadidata nga jubal ma nag. Sadada xutaana wa xutaakum ca wasiyam ba. Wa tubsira, Yàlla nga gisal, wa tubsira, Yàlla nga gisal ma, dégg nga, wal muntamina ak ñi nga xam ne ñu askanoon li xisbina sama parti bi. Yàlla ngi may basira, may ñu basira, basiratu basira, fa innaha la taamal absar walakin taamal qulub allati fi sudur. Yàlla na Yàlla may basira ak képp ko ànd ak man. Moo tax benn baay ci Dakar mu ne ma man daal dinaa nekk talib baay.
Parce que daal moom daal yéen daal ku ngeen waxat gañe ko. Yéen daal ku ngeen waxat gañe ko rek. Man daal daa nekk talib bay. Waaw, day war la. Dégg nga, nuurul basar